Mbokk yi, ziar leen, jaajëfal leen. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy bisu Massila Diop bi, mais dañ fay fekk koo xamante ne moom boo ne Modou Lo ne Serigne Ndiaye, boo ne Serigne Ndiaye ne Modou Lo. Serigne Ndiaye, nuyu naa la.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur bu góor, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ñaanal suñu waajur bu jigéen bi ñu fi dese, Yàlla na ko Yàlla bàyyi fi ba mu fekkee suñu njaboot bu ba suñu njëriñ lu baree bari bari bari, te Yàlla bu ñu séddale dara ci ginnaawam.
Te ñu gisati bisu Massila Diop bi, lu war a teewaay?
Waaw, bisu Massila Diop ngeen gis ci Serigne Ndiaye, loolu boo leen laajee luy teewaay da nga mel ne da nga ne Sëñ Tuubaa murid la. Waaw.
Looy wax Massila Diop?
Massila su may ngénte moo fay njëkk, su may takk moo fay njëkk. Man tey damaa bidanti sax. Maa fi waroon njëkk baas baas yi, waaw, dama bidanti. Maa fi waroon njëkk baas baas yi, séddale laax yi, toppatoo gan yi, waaw.
Serigne Ndiaye, ngeen jóge ci benn journée bu mag muy le premier janvier, seen diggante ak Balla Gaye, naka ngeen préparé?
Non, Boy Niang.
Boy Niang, naka ngeen préparé?
Xanaa Balla Gaye ngeen bëgg ñu bëre?
Non, Balla Gaye dafa mel ne combat bi dafa taxaw. Damaa bëgg mu taxaw.
Non, ban lan nga bëgg mu taxaw?
Le premier Balla Gaye, seen diggante ak Balla Gaye.
Am na ñun bëreegul, nañ bëreeg ñooñu ba pare doog a bërewaat ak Balla Gaye.
Mais naka ngeen préparé keroog Modou Lo?
Modou, ñun dañoo pare. Li ma doon wax rek, maa mën, maa ëpp doole, maa dàq bëre, maa dàq xeex.
Waxoon nga ko de.
Waaw, chaque jour la dama ko yàgg a wax ba combat yi taxee laa ne leen maa mën, maa ëpp doole, maa dàq xeex, maa dàq bëre. Gëmuñu ko woon nag. Waaw, xanaa léegi gëm ngeen ko. Nangu leen rek.
Mais ñu gis keroog nga ñëw ruube stade bi.
Ba ma koy wax ci xam ki ma àndal, qualité yi nekk ci moom. Qualité dafa am ak quantité, mais ñun yoruñu quantité, qualité lañ yor, waaw.
Mais damay gis fi may njëkkee mooy bi Modou Lo di dugg si keroog le premier janvier 2024. Ñu gis nga fekk ki nga xam ne moom moo di Père Mansour Diop mu taxaw, nga dugal ku saaga ko. Père Mansour Diop nag nee na bu gaa yi jàppul woon dala doon dóor nga xam ci stade bi.
Entre parenthèses, yéen ñëpp dañuy waxante dëgg. Gis nga wax bu tëxee nopp ya koy ba dégg bañ a tëx. Père Mansour Diop seekuma ak moom lu ma koy saaga. Man borom njaboot laa, dama yor ay doom ñuy seetaan YouTube di dugg di seetaan télé di ma gis. Saa yu ma génnee dañ naan sam papa ngi nii, saa yu ma waxee dañuy bàyyi xel ci li ma wax. Kon am na loo xam ne du ma ko def. Moom na nekk mag te xam ne kilifa la, moo gën li muy wax naan bu ma rombee koñ bi dañ naan Mansour Diop a ngi nii, Mansour Diop a ngi nii. Buzz lan mooy buzz? Yow nga soxla kurus sijaada, ah, toog dem jaamu ji Yàlla, nga naan buzz, Père Mansour Diop a ngi nii, Père Mansour Diop a ngi nii. Loolu du buzz. Bu dee man nga bëgg a amee buzz ci combat bi, doo amee man ci buzz ci combat bi.
Mais yow yaa ko koj.
Entre parenthèse, koju ma ko. Dañuy waxante dëgg, bu wax dëgg jotee nañ ko wax te dee. Bugguma ko woon tontu sax, mais danaa ko tontu parce que day mag boo xam ne daf ma waxal loo xam ne du yoon. Dama am njaboot, am famille, am yaay, am ñu may seetaan, am ñu ma bëgg, am ñu ma bañ.
Attaqué woo ko.
Attaqué wu ma ko. Bi Modou Lo di dugg, ku dee ak sa bàmmeel, dañ ko fekk ci buntu bi. Li ma ko wax lépp lépp lépp, père jugal nii, parce que munoo taxaw ci rajo yi, taxaw ci télé yi, wax fu nekk Boy Niang faral Boy Niang, ñun ñuy dugg nga taxaw ci buntu bi. Père jugel nii laa ko wax, Ibou Diouf était témoin. Jugel nii mu ko wax, ma ne ko puusal fii yëpp. Wallahi boo leen génnee vidéo bu ma ko saagaa na mu yóbbu ci yoon.
Max nga ko.
Non, dama ko wax mu riposté.
Nga max ko.
Ma bumax ko mu riposté. Man lu ma def dama koy wax, mais bu nee dama ko saaga wala dama ko wax leneen, waxul dëgg. Mag la, nay wax dëgg, waaw.
Mais Serigne Ndiaye bu ànd ak Modou Lo, xadar bi muy àndal lan la?
Gisuñu lenn lu dul Modou Lo. Bu boobaa Modou rek la ñuy gis ñun.
Man dóor nga ma yat.
Buñ génnee ànd ak Modou, buñ génnee ànd ak Modou, Modou rek la ñuy gis.
Ci open presse bi man dóor na ma yat.
Non, Du xadar en fait, du xadar.
Mais xadar bi ngay dégagé sa biir. Lan la?
Du xadar, du bëgg-bëgg, du amour.
Yëg la.
Du maanaam gis nga da ngay nekk ci benn affaire. Ñun bu ñuy sonn, supporters yee tax ñuy sonn. Ñun bu ñuy sonn, kenn taxul ñuy sonn. Ñoom ñuy werante fu nekk ak di wax fu nekk ñoo tax ñuy sonn. Mais tey jii da ngay ñëw ba ci bis bi, doo xàmmee supporter, doo xàmmee mbër mi, doo xàmmee kan. Ñoom ñëpp bëgg a ñëw def affaire bi sabaru kaña.
Ah, sabaru kaña.
Day metti, day bëri biri wi.
Bari buri coow.
Waaw, te résultat du am. Waaw, te résultat du am.
Mais Serigne Ndiaye, kenn ñu gis nga ñëw rek ruube stade.
Ma ñëwaat ci li nga xam ne moom la Père Ndiouga wax ci plateau bi nga xam ne moom lañ ko dalal, mu wax ba xaw a laal Pape Mbaye foofu noonu. Est-ce que loolu benn polémique?
Non, loolu du polémique. Gis nga yërey tilim, kenn du ko fóotee ci mbedd. Boo bëggee mu set, da nga koy teg ci biir kër, fóot ko mu set, ñu waxtaanee ko. Père Ndiouga dafa juum, suñu papa la, mais dafa juum. Pambay mooy coach Rock Énergie, coach principal Rock Énergie. Du Père Ndiouga, du Ibou Diouf, du keneen. Pambay mooy coach principal bi, waaw.
Ñun ñoo bokk parcelle, parcelle amul siisu. Amul kuy siisu. Moo tax Yàlla dañu may li ñu am. Munuñu kenn, Yàlla moo ñuy may chaque jour.
D'accord leen daal ne moom Pape Mbaye mooy entraîneur.
Ah, Pape Mbaye mooy entraîneur principal u Rock Énergie. Ñu bëgg ko, ñu bañ ko, moom mooy entraîneur principal u Rock Énergie. Bu ñu demee CNG ci texte yi, Pape Mbaye lañ fay fekk, duñ fa fekk Ndiouga Dia. Soyons clair un peu. Pape Mbaye dafa rampe ak Modou. Waaw, amul keneen. Amul beneen entraîneur bu nekk ak Modou.
Mais coow loolu noonu, est-ce que bu indee coow du am lu mu def parcelle?
Amul benn coow loolu. Loolu amul benn coow.
Mais ni mu waxee ci plateau bi, est-ce que du am lu mu def parcelle?
Dafa juum, suñu papa la, mais dafa juum. Waaw, dafa juum.
Mais après gisante ngeen ak moom, waxtaan ngeen moom?
Non, man gisaguma ko, du ma wax lu loo xam ne du dëgg. Gisaguma ko, te bu ma ko gisoon nii laa koy waxee, dafa juum, waaw.
Ndax benn entraîneur la Modou Lo am te moom mooy Pape Mbaye.
Entraîneur principal bi, waxuma benn entraîneur la Modou Lo am de. Modou Lo a un entraîneur, mais entraîneur principal am bu lutte, c'est Pape Mbaye.
Muy taxaw au devant.
Waaw, bi toog ci siège bi jour combat, c'est Pape Mbaye. Encore une fois, c'est Pape Mbaye. Waaw, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, mais bu ñu mattantee après ñooy àndaat.
Mais est-ce que du bëgg a jege mbër mi wala siisu wala bëgg a may?
Jege Modou Lo amul sens.
Lu am sens.
Dañ lay yab, ñàkk loola fayda. Xam nga lan laa sekk ak moom? Ñëpp xam nañ ko. Man bu bëree, bu amee combat maa ngi ci, bu amul combat maa ngi lijjanti sama bopp. Modou Lo mënu ma joral sama kër ah pendant des années. Ah, Modou Lo mënu ma fayal fi ma dëkk pendant des années. Waaye nag mu ngi may dimbali. Bu jeexee nag damay dem lijjanti sama bopp, li ma yoree sama njaboot mu lew. Waaw.
Tapha Tine mi ngeen di tegg pour lan la?
Tapha Tine kan lañ teggi ñun?
Ah.
Kan lañ teggi?
Ah.
Ah.
Tapha Tine.
Da ngeen ko dégg? Da ngeen ko dégg?
Ah, loolu ñu am comme
Da ngeen dégg Modou Lo wax leen ko?
Waxuñu ko daal loolu.
Da ngeen dégg Père Birame ñi nga wax leen ko?
Réaction à Parcelles.
Réaction à Parcelle ñan?
Waaw, xale Parcelles rek.
Non, instant bi xam nga biñ bëree ba léegi toog ñu waxtaan. Kenn xamul dañuy bërewaat, kenn xamul duñ bërewaat. Mais ñun li ma waxoon rek laa waxaat. Modou bu nee acca acca la, bu nee doy na doy na la. Ñun Modou rek la ñuy topp, ñun topp ñu keneen. Moom rek lañ bëgg, billaay bëgguñu keneen. Buñ ne bëgg nañ la dañ lay nax. Modou rek lañ bëgg, bëgguñu keneen. Buy bëre suñu xol day féex, dañ xam daf ñuy yeewi. Waaw, ñoo ko fa am nice nag.
Dinañ ñëw ci adversaire, mais en tant que ku jege Modou Lo, di ko demal fu ne, di ko wutul lu ne.
Waaw.
Waajal Boy Niang mystiquement yomb na?
Waajal Boy Niang, waajal yaaw jaal sax yombul, parce que dafa am ay mbokk, nga am ay mbokk, ñu fay ko fay la, ku nekk toog ci ruqam. Ndox mi ngay naan sax yombul, boo coroxaanee mën nga dee. Ah, du dëgg, benn combat yombul.
Benn combat yomb.
Waaw.
Mais avant Modou Lo dafa noonu bëreeg Boy Niang moo gën a jafe bëreeg Ama Baldé. Waajal Boy Niang mystiquement ak waajal Ama Baldé mystiquement, ban moo gën a yomb ci yéen?
Man nag xam nga xaw ma lu metteeg lu mettiwul. Man nañuy dem rek, avancé rek laa xam, avancé rek.
Mais financement yi contre Ama ak financement yi contre Boy Niang.
Ah.
Ban moo ëpp?
Financement contre Ama, contre Boy Niang, est-ce que tolloowuñ?
Est-ce que tolloowuñ?
Wala ñu ëppante?
Boy Niang.
Il faut ba moo ci ëpp.
Non, xam nga bi ñu bëreeg Ama ak bi ñu bëreeg Boy Niang, foofu temps évaluation amu fi. Mais léegi après da ngay boole ñaari combat yëpp nga évaluer, nga xam ñaata nga financé ak ñaata nga def ak fan ak fan nga jaar.
Ñaari combat yi ngeen defee.
Waaw. Ñaari combat yi.
Ñaata ngeen financé ci xaalis wala?
Non, xaw ma ko nag. Est-ce que du 1950 ñaari combat yi? 950.
Mais Modou Lo dama ko seetaan keroog.
Waaw.
Anta jël ko sama confrère, ma koy nuyu.
Waaw.
Mu ne li mu defoon ci mystique ci xaalis, da koy rëcc.
Waaw. Waaw.
Ndax xajoon na ci moom, ndax mënoon na cee am ay kër wala mu am ci ay terrain.
Waaw.
Mu mel ni Modou Lo léegi dafa wàññi ci côté mystique.
Gàllaaj bi. Waaw, mais c'est normal, c'est normal. Modou Lo dootul xale ci làmb. Modou Lo dafa jaar fu nekk ci làmb, dafa rampe ci làmb, jël xaalisam def ci làmb, xaalisam def ko ci làmb. Mais après boo xamee yoon bi ba xam yoon bi, di nga rëccu lu bëri. Comprendre nga? Boo xamee yoon bi lu bëri di nga ko rëccu, parce que da nga xam ne li nga daan def lu ci bëri yàq xaalis la. Waaw.
Mais Serigne Ndiaye, keroog ni ngeen bëree seen diggante ak Boy Niang, xeetu bëre bi Modou Lo bëree ak Boy Niang.
Modou dafa mën bëre, Modou bëreegul.
Bëreegul.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Du ma ci sax fenn. Bëreegul.
Mais dañ ne Boy Niang dafa jël coup, waa Pikine ne Boy Niang jëlul coup.
Yéen ñëpp lu logique. Boy Niang bu jëlu woon coup, ci ndigg Modou Lo lay jàpp. Nañ ko waxtaanee quoi, dafa jël coup, na ko nangu. Sportif, soyons sportif un peu et logique. Bu Boy Niang bu jëlu woon coup, bu jëlu woon coup, ah, un du rëpp, deux ci ndigg Modou bi lay jàpp, du jàpp ci tànk bi. Boy Niang nelaw na ci tànk Modou bi pendant 20 secondes, 30 secondes. Xool leen li ma leen wax. Ba Modou am temps wu jàpp ci bëtu ngem bi, wàcc jël bopp bi dugal ko. Loolu ku jëlu coup munoo ko def. Na d'accord, daa jël coup.
Modou Lo daan na Boy Niang, mais est-ce que xeex bi Modou Lo doon xeex ak Boy Niang xeex bu réglementaire la? Est-ce que loolu la doon xeex ak Boy Niang? Est-ce que du erreur?
Lan mooy erreur?
Dama lay laaj, est-ce que dafa Lu mu def noonu la.
Modou lu mu def noonu la. Lu mu def noonu la.
Mais xeex bi am na erreur de.
Xeex bana am erreur.
Xeex bi mu xeex.
Xeex amul erreur de. Yéen a gis erreur, mais amul erreur. En fait Boy Niang day xool li Modou di dóor mu koy esquiver, Modou di xool li Boy Niang di dóor mu koy esquiver. Boo leen xoolee coup yi ñoom ñaar li ñu esquiver moo ëpp sax li dal. Boo xoolee Boy Niang loxo bi fii moo dal Modou ak benn crochet bi mu ko dóor dal na ko, parce que man Modou ma ko wax ci boppam, mu ne ma Boy Niang coup bi mu ko dóor dal na ko, bi mu jógee làmb ja la ko sentir.
Ayca, Modou Lo jógee ca làmb ja, ñu gis ni blessure ba ko indaale woon ci làmb ji.
Non, blessure bi ci biir làmb ji la, ci biir combat bi la. Bi muy mooy crochet bi muy dóor Boy Niang, loxo bi di dal ci bopp bi, ci la poignet bi, ci la gaañ ci poignet, waaw.
Ayca, ëllëgu Modou ci làmb, parce que ñii naan day continuer, ñii naan du continuer.
Ñi naan day bàyyi, ñi naan day noppalu.
En tant que jege Modou Lo.
Ëllëgu Modou ci làmb moom ci moom rek lay dépendre. Moom bu nee aja rek aja la, bu nee nañ toog rek nañ toog.
Mais waxtaanu leen, ñii nee nañ day bàyyi, ñii nee
Billaay waxtaanaguñu, billaay man bi mu bëree ba léegi benn yoon laa ko gis. Bi mu bëree ba léegi benn yoon laa ko gis, déggaatuma ko sax.
Mais bu dee day continuer, ñan ñooy ay potentiel adversaire Modou Lo jamono ji?
Ku ñëw baax na. Ku ñëw baax na.
Reug Reug day fi ne.
Amateur yeeg.
Reug Reug.
Moo fi ne di.
Ah, Reug Reug na dem bëre jeeg Franc.
Sa Thiès.
Na dem bëre jeeg Franc.
Ah, Franc mooy barrage bi.
Non, Reug Reug na dem bëre jeeg Franc.
Sa Thiès.
Sa Thiès dafa am combat.
Balla Gaye.
Tapha Tine bu Modou Lo ne aja rek aja la. Modou ku mu ne aja aja la.
Yéen da ngeen koy teggi de.
Sawaruñ ci.
Barke alxuraanu karim, billahi wallahi taalaahi. Bu dee Modou Lo dina ne aja ak Tapha Tine, may tëdd di xalaat sax Tapha Tine dina yëngal Modou Lo. Kon bu yaboo ñu bàyyi ànd ak Modou.
Ndax lan?
Waaw, ñun ñu xam ki ñu yor. Il est le meilleur.
Tapha Tine nga ne ma
C'est le roi des arènes. Le roi est là. Day préparé Ama, ma xool ko xool ko xool ko ba mu yàgg.
Mais bu jëlee Tapha
Ma xoolaat ko xoolaat ko ba mu yàgg, ma ne ko le roi est là. Muy bëreeg Boy Niang, ma dawaat entraînement, xoolaat ko xoolaat ko xoolaat ko ba mu yàgg, ne ko le roi est toujours là.
Ndeysaan.
Le roi sera là.
Ndeysaan.
Non, ñun dama xam ki ma am.
Di Bawal nga xam ne gis nga tàkkusaanam ak Eumeu Sène.
Du dara.
Lim ko indi.
Du dara, du dara. Am na loo xam ne sax du ma ko wax fii, mais du dara. Du dara. Du dara. Du dara. Xët.
Mooy borom saa kande de.
Saa kande.
Day xëte day mbéj.
Ñun ñooy saa anda a anda. Saa anda a anda. Ku xamul rek xamoo. Waaw. Tukulóor bee ko wax, nee na saa anda a anda, di nuyuwaale sama jabar, tukulóor la. Ku xamul rek xamoo. Waaw.
Mais maire Pikine bi dina mën a nekk wala?
Non, maire Pikine bi.
Ah.
Non, nañ ñu jox état civil bi ba pare. Maire bi comme que sama copain Pathé Baldé neen day bëreeg Modou.
Waaw.
Léegi bu ñu ko daanee doo ko dem installé wu ci nekk gouverneur Pikine. Waxuma la maire bi de, gouverneur bi gën a fort waaw.
Ndeysaan.
Waaw, non, nañ ñu jox état civil bi ba pare, ñu defar kayit yi.
Ah.
Waaw, defaraat rang yi quoi.
Pikine moom tas ngeen ko.
Non, di leen waa Pikine tamit di leen xamal ni lii sport la rek. Te sport foola ak ree. Ñun lépp lu ñuy dem rek ci sport foola ak ree. Billahi bu jeexee jeex na. Amul ku Modou mës a bëreel ci guddi gi ma daan la nga daan ma. Barke alxuraan man maa yëkkati suma téléphone woo la. Mennum kenn laa woowagul muy Boy Niang.
Ndax lan woo ko lan la?
Parce que biñ bëree ba léegi dama amul temps, mais am na ñoo xam ne déggante na ak ñoom ñu nekk Pikine. Masaw naa leen, félicité naa leen, ñaanal naa leen, parce que dama leen félicité, dañoo gagné. Boy Niang a lutté de.
Mais ñu bari nee nañ Serigne Ndiaye bu ñëw ci Modou wala bisu Modou du logique.
Non, damay logique, damay logique. C'est que niñ koy bëggee la ak liñ koy yéenee. Sa waay ku nekk fi mu la def fu ko raw nga ko war a def. Mu day sonn suñuy bis. Mu daa bëreeg Ama Baldé dimanche après 10 jours après sa maam gaañu.
Moo koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal. Moo dafa bàyyi léppam ñëw samay mbokk nekk ak ñoom. Te loolu dafa baax. Xoolal keroog naqar gi ñu amoon. Mais bi Modou ñëwee, naqar gi bu doon à 100 %, wàññeeku na ba 30 % moo des. Nit ñi ñu ngi waxtaan, ñu ngi koy ñaanal. Mais loolu noonu nit mën na la ko defal, nga koy nga yow nga koy def leneen. Non, non. Moo tax bu amee bis dañuy dëddu suñ njaboot, dëddu lépp, topp bis bi ba mu jeex, ba Yàlla may ko li gën ci moom, te Yàlla ndam rek la koy may bu soobee Yàlla. Ndax moom moo ñu ko ji, moo ñu ji loolu.
Ndeysaan.
Beneen bi tamit di waxaat dem, loolu moom maa ko bëggoon wax personnellement.
Waaw.
Mooy sëriñ yi ci internet bi.
Kuy fëgg fii, kuy fëgg?
Sëriñ yi ci internet bi ñu ngi yàq làmb.
Sëriñ.
Waaw. Man nag li may wax moom amul frontière. Ñu ngi yàq làmb.
Nu ñu yàq làmb, nu ñu yàq làmb ji.
Ñu yàqee làmb ji.
Supposons yow Boy Niang day dafa am ay mbokk, Modou am ay mbokk. Ñu fay Boy Niang, fay Modou. Ngeen génn ngeen ne diwee daan. Te pourtant Yàlla ma la wan loolu, wan na sa morom leneen. Ku yor ab daa buy toj réew, am na ku yor duu boo xam ne bu ko defee dë àddunay tukki.
Mais Serigne Ndiaye, ñi ci wax ñëpp maara ñi ci ëpp ci Modou la ñu far. Nekk ñu ay maaraaw Modou
Non, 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 même bu ñu faree ci Modou, loolu day déstabiliser nit. Man bugguma loolu. Baay, ñu ci bëri xamuñu dara. Maa ko wax, ñu ci bëri xamuñu dara.
maara yi internet
Ñu ci bëri xamuñu dara. Bu ñu sonal ak wax ju bëri.
Ba ñi indi woon Modou Lo keroog.
Waaw. Ñu ci bëri xamuñu dara.
ba ñi ci indi woon Modou Lo.
Non, non, waxuma ñu indi woon Modou Lo.
Ah, dàq làq doom, làq doom dóor doom.
Waxuma, non, làquma doom dóor doom.
Mais Serigne Ndiaye.
Attends, attends, day leer, soyez logique et raisonnable.
Serigne, làq doom dóor doom,
Làquma doom dóor doom.
loo def?
Taxawal booy.
Gis nga même ñoom ñëpp am na ñoo xam ne du ma ne bu dee 100 % yi génn ci internet bi, 90 yi xamuñu dara. Man maa ko wax et je l'assume.
Mais Serigne Ndiaye, daa am lu ma seetlu ci Modou Lo ak Mara yi muy àndal.
Waaw, waaw.
Maara yi mi àndal yëpp ci internet bi la.
Mais damaa seetlu Modou Lo, Mara yi muy àndal, képp ku ci yor biteel, gis ma kenn ku ci tiim Modou Lo di ko sotti. Ñu indi biteel ñëpp ci suuf la ñuy roose.
Déedéet, déedéet. Maanaam gis nga bu ñu ñun dañoo organiser wu. Am na loo xam buñ koy def, buñ demee ba stade, li ñuy def stade la ñuy def stade, li ñuy def ci kër gi, ci kër gi lañ koy defee. Nit da ngay organiser wu. Lépp ci organisation la laaj. Bu ñu organiser wu loon du ñu mën loolu. Ñoom ñëpp ay liggéey, ñoom ñëpp a ci jàpp, ñoom ñëpp ci sonn, ñu àndoon ak Modou def ci seen alal, seen ñaq, def ci seen doole, xeeb sax seen xam-xam, dem uti jiwaat feneen.
Ah, am na ñu ne Mara yi doon soo bis de, doon roose ay garab rek la nekkee woon ca stade ba lan.
Comprendre nga? Dañ cee def seen doole, di leen sant ñoom ñëpp. Ku ci mel ni Serigne Cissé borom Tawféex, ku ci mel ni Sa Touba, ku ci mel ni Masila Diop, ku ci mel ni sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy, ku ci mel ni sëñ Mor. Dañoo sonn ci combat bi.
Ndeysaan.
Dañ cee def seen alal, def ci seen ñaq, def ci seen lépp. Waaw. Combat bi tolloon na foo xam ne ñoom dama leen yërëmoon. Billaahi. Man waxuma sama bopp, mais ñoom dama leen yërëmoon. Dañoo xeeboon seen xam-xam ba demaat feneen di wuti xam-xam. Waaw. Te ñun dañoo ànd ak ñoom ba tàyyi, xam nañ, xàmmee nañ, gis nañ. Waaw. Nañ bàyyi làmb ji ñuy yàq. Coupe d'Afrique bi ñu ngi ci jëm. Léegi ñu commencé waat ku nekk naan Sénégal, Sénégal. Man su ma neexee ma wax leen kuy jël Coupe d'Afrique bi fii ma toog.
Kuy jël
Ku koy jël?
Billahi wallahi taalaahi.
Kan moo koy jël?
Barke alxuraanu karim.
Serigne Ndiaye am na fit de, ku koy jël?
Alxuraan laa la waatal.
Aka am fit, man Serigne
Ak am
Su ma neexee barke
Ndiaye am nga fit
fit.
alxuraanu karim ma wax leen kan mooy nekk président Sénégal 2024.
wax ñu ko,
Na ñëw, na ñëw kër ga, na ñëw kër ga,
Waaw, doo ñu ko wax.
Barke alxuraan.
na ñëw kër ga, loolu kër lañ koy waxee.
Mais Yàlla kenn du ko jiitu ci ay mbiram. Coupe d'Afrique bii nii, billahi wallahi taalaahi, bu ma neexee ma taxaw fii ne leen diwa koy jël. Te kenn du ci mën dara.
Waaw, doo ñu ci ñamal.
Li ma wax mooy am. Mais du ma am na yoo xam ne doo ko def. Parce que ñun Sénégal dañu gëm lu bëri, dañ ko gëm. Mooy lan? Mooy dañuy gëm nit ñi ci internet te gëmuñu décision Yàlla suñu borom. Yàlla moo la mën a wan mouchoir bi ba mu weex, nga gis ko mu weex, suba nga xëy gis ko mu ñuul. Nañ bàyyi teel a wax, bàyyi di yàq. Nañ ñëw ma wax leen kuy jël Coupe d'Afrique bi, ñu dem wax ko ci télé, ci site yeeg yëpp, ma wax leen kuy nekk président Sénégal. Ñu ci bëri xamuñu dara, 90 % yi xamuñu dara. Nañ bàyyi wax ji te dem jàngi ji waat te dem liggéey. Waaw, man loolu laa leen di wax. Waaw, beneen bi nag di sant di gërëm ku ci mel ne suma mama Ngone Fall, ku ci mel ne suma yaay Ndey Maram Jong, ku ci mel ne Bolle Jong, Moo Taal, Modou Ba, Fañ Ñang, sëñ Mbacke Jong. Su ma limee rek damay juum. Di sant sama gaay ma doon nekkal ñëpp, ñoom Rouge, di sant suma soxna bu baax a baax a baax a baax. Dellu sant ak suma soxna bu baax.
Di jaale suma benn xarit boo xam ne démb la yaayam génn àdduna, muy Bàcc Gueye. Maa ngi koy ñaanal suufu Puut, Yàlla na oyof ci kawam te Yàlla may ko xolu muñ. Frère, muñal, metti na trop, mais muñal, Yàlla dina la jox leneen lu gën lii, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup, Serigne Ndiaye.
Ok, jërëjëf.